Beneen cër bi mooy duma toog aljuma, maanaam aljuma duma julli juma lu dul ci ginnaaw yonent bi. Yonent bi may na ma cër boobu. Te gis nga, soo demee ca zawiya leer ga ca juróom benneelu asamaan, fa yonent bi di toog ànd ak 70 000 cercle malaika, muy zikr jawharatul kamal, muy siège am, fa la ñuy jullee juma aljuma. Gis nga juma jooju ca minbar ba, yonent bi muy jiite wala Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani, man maay seul xutbul axtaabul kabir bu yonent bi di ma jiital léeg-léeg àjjuma, wala ma ñëw Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani di ma jiital léeg-léeg àjjuma. Àjjuma ji passé rek yàggul moo ci mujj. Yonent bi li xaamal ma ni ma jiiteel ma jiite. Loolu yombul de. Cër boobu ku mu doyul, foog naa ni cër buñ la mëntoon tuddalit doo ko gis. Beneen bi mooy Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani dafa ni ma yaa détenir sama malaan, maanaam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaan Yàlla tawfiq, di digal jullit yi nañu topp yoon ba Yàlla gërëm, muy yoonu yonent bi ak saxaaba yi ñu doon dund ci kaw suuf diine, ñoo nekkoon ci suuf di jaamu Yàlla, jàngale gëm Yàlla, doon góorgóorlu ci jaamu Yàlla, doon góorgóorlu ci def santaane yi, bàyyi tere yi, ba Yàlla gërëm yoon ba ñu newoon. Ne ni ñu pratiquer diine gi noonu la digal ñu ñëw seen ginnaaw nañu topp yoon ñooñu, ñooñ ñoo jara topp. Ñooñu Yàlla moo digal nañ leen topp benn, Yàlla moo garanti seen yoon ñaar. Ñetteel bi, seen yoon dafa am garanti. Yeneen yoon yu ñuy sos seen ginnaaw nag naan baax a ko tax a jóg ak juba ko tax a jóg, Yàlla garanti wu ko. Sos yi ñu ko sos réer la, ndax ñu ngi fi bàyyi yoon ba yoon yonent bi ak saxaaba yi, yoon ba Yàlla gërëm, di créer yeneen yoon. Loolu dèjà ñumte la. Te yoonu xaqiiqa ci loolu lay dox. Yoon bu fees dell la ci yàllal mbindeef, yoon bu fees dell la jox yi cërub Yàlla mbindeef, yoon bu fees dell la yëkkati wàll yi ñuy tuddee wàll yoo xut bu zamaan al aarif, jox leen cëru Yàlla yi. Te loolu njuumte gu mag la. Islam loolu la doon xeex guddeeg bëccëg, te loolu lay bokkaale. Loolu day wàññi daraja suñu borom, day wane ne suñu borom amatul daraja, ndax la mu doon bàkkoo di ko bàkkoo ci Alxuraan, doomu aadama yi ñàkk solo yi mën nañ ko. Subhanallah. Kon la suñu borom lu mu jegoon ñu koy jaamu, daanaka loolu day deñ. Moo tax ñi ba ñu woote woo cër Yàlla rek, dañoo woote woo nañ leen jaamu. La ñuy defal Yàlla nañ leen koy defal, nañu def seen bànneexu bakkan, nañu topp seen ndigal, bàyyi seen tere, nañu wékku ci ñoom, nañu dox seen bëgg-bëgg. Lu ñu santaane noonu la defal, amul baax na wala baaxul, amul wér na ci Alxuraan wala sunna, déedéet, la ñu santaan rek defal, lu ñu la tere bàyyil, lu ñu la wax defal. Sax nañu na nit ñi sacrifier seen dund ngir ñoom ñu nekk ci bànneex, ngir ñu nekk ci noflaay, ñuy dund dund buur ci kaw suuf, di lekk lu neex, naan lu neex, yore soxna yi gën a taaru. Gëmloo nit ñi àjjana foofu lañ koy amee, foofu mooy yoonu àjjana. Waaye nekk fi di jaamu Yàlla, di julli, di woor, tënku santaane, bàyyi tere, déedéet. Diine ga Yàlla wàccoon muy islam nekk ca, loolu du may àjjana. Bu dee loolu mooy may àjjana, lu wax ñu créé seen yoon? Dina islam, oustaz ñu ngi fi di ko jàngale ba mu wér, foo dem ñu jàngale sa diine nga xam nga jëfe ko. Waaw, lay yoon bi nga inscrit yow loo koy doyee? Te yow yoon doo fa jàng, yoon nga doo fa jàng, yoon nga kenn du la fa jàngal. Waaw, xam nga mu nga jëlee lu néew la. Waaw, léegi yow yoon bi nga inscrit bokk foofu ba pare nag, yow ne foog nga wékku pour dugg àjjana, lu tax nga wékku fa? Ban njëriñ nga fay jëlee? Loolu war nga poser question boobu. Képp ku bokk ci benn yoon ne yoon bi man ci laa yaakaar àjjana, ci laa wéeru, yoon boobu loo fay jëlee ci xam-xam? Yoon boobu loo fa yan jaam loo fay jëlee ci ragal Yàlla? Waaw, lu tax mënoo wékku ci yoonu islam, yoonu yonent bi ak saxaaba yi bu nekkul? Lu tax mënoo wékku foofu? Lu tax doo dem jàng sa diina, xam ko, dem jëfe? Waaw, lu tax doo wékk ci Alxuraan, dem jàng ko fi ñu koy firee, xam la mu santaane nga koy def, la mu tere nga koy bàyyi? Lu tax doo dem jàngi sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téere Buxaari, Muslim, téere xadis, ñu jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom doon jaamu Yàlla, na nga doon dundoo ci kaw suuf? Nga jàng téere fiq yi, nga jàng sa diine ba xam ko, jëfe ko, lu tax doo wékku ci loolu? Fa nga wékku balaa yoon yooyu di xew, fekk diine gi mat na. Waaw, kon nit ki balaa loolu rek war naa xam ne wékku ba mu wékk ci yoon yooyu njuumte bu mag la, kenn sant ko ko. Te wékk bu mu fa wékk du ko yokk dara ci lu baax, ndax lépp lu baax islam santaan na ko.
Waaw, yëkku wékku yoon taxul bàyyi safaan, ndax safaan tere nañ ko balaa yoon yooyu di am. Waaw, def lu baax ak bàyyi safaan ajuwul ci wékku benn yoon. Waaw, ñee topp sunna wékkuñu ci yoon yooyu te ñu ngi def lu baax bàyyi lu bon te kenn rawu leen ca. Kon ba tey yoonu tasawuf kanfoore dañoo xiir di tafu xelu ndongo ya, tafu seen xel, jël seen fit, wane na ñoom dañoo am pekkumpa cëru Yàlla yëpp ñu koy xëccoo, dañoo xam seen lépp pour ndongo yi ragal leen, pour lañ wax rek nit ñi nangu, ngir nit ñi bañ a di càmbar seen wax ndax wér na wala déet. Parce que ñoom dañoo xëroon ne xamoon nañu bu ñu nit ñi di càmbar seen wax di dellu ci borom xam-xam yi nekk ci Alxuraan ak sunna di gaaral yii ñuy dégg fii, wallahi kenn du des sa yoon, ñëpp a ci génn ba set wicc. Moo tax loolu nag dañ koy xeex guddeeg bëccëg ne nit ñi bu ñu càmbar seen wax lañu wax rek nañu gëm nañu nangu. Woote wa ay daraja yu rëy yoo xam ne Yàlla rek moo ko jegoo. Ñu déglu fii Al-Fuuti mi ngi wax ne mu ne wa yanbaghi ala al muridi an yactaqida fi cheykhihi annahu yara axwaalahu kullaha kama yara al ashyaa fi zujaaja. Al-Fuuti wax na ca Rimaax tome 1 page 28 mu ne war na ci ndongali mu xam ne sëriñ bi day xam léppam. Sëriñ bi booy lekk xam na ko, booy naan xam na ko, boo jotee sa soxna mi ngi jàkkaarloog yow, booy sangu ca duusam mi ngi jàkkaarloog yow, boo xëyee mi ngi jàkkaarloog yow, boo tëjoo sa néeg la nga def xam na ko, la ngay fayee ko xam na ko, la nga def ci baakaar yépp xam na ko, la nga def ci tiyaaba xam na ko, say bëgg-bëgg xam na ko, xam na sa lépp. Comme ni mu tiimee lu nekk ci kaasu verre, ku teg kaasu verre ndox ni ngay tiimee kaas bi, bu weñ duggee nga xam ko, bu kaas bi tuuroo nga xam ko, bu kaas bi tojee nga xam ko. Ni mu tiimee kaas boobu noonu la peegee mboolem taalibe. Maanaam sëriñ bi tey ba amoon taalibe Japon, taalibe Sénégal, taalibe Nigéria, taalibe France, taalibe Australie, nañu wax ne sëriñ bi macha allah am na 1 million taalibe ñu nekk ci continent yëpp, day xamaloo seen mbir yëpp. Waaw, ña nekk di France la ñuy def yëpp xam na ko, ña nekk Amérique la ñuy def yëpp xam nañ ko, la nekk Italie la ñuy def yëpp xam nañ ko, ña nekk Congo la muy def yëpp xam nañ ko. Ah, subhanallah, inna lillahi. Gis nga woote woo xam ko boo woote la Yàlla doon woote woo, inna rabbaka la bil mirsad. Woote ne suñu borom moom moo peek àdduna gi ci xam-xam, xam lépp luy daw ci même instant bi. Sëriñ bi woote woo lool, woote woo ne moom mook suñu borom ñoo yem xam-xam léegi. Moom taalibeem yépp day xam seeni mbir, donte dañoo wuute ab réew, wuute continent, wuute la ñuy def, xam na seen lépp A ba Z. Ah, kon nag nañ ko ragal, kon nag taalibe nañ ko jaamu, kon taalibe nañ def bànneex bakkanam. Bu dul loolu mën na laa toroxal wax say baakaar yi nga def yépp. Kon xam nga kon kii mooy woote woon yow nañ la jaamu, ah bu ko defee na nit ñi ragal, ah nga xam ne ku ci kiiwul rek nga génne ay secret, wuññi ay secret. Waaw, naka noonu ko am martaba xam taalibeem yépp la ñuy def lépp lépp lépp, dara lu ko ci mucc. Kooku am na, dana am martaba dugal nit ko àjjana, ndax loolu benn la rek, loolu moo gënul rëy sax. Kon kooku dana mën a jégale sawara, kon kooku moo yor dund, moo yor faatu. Loolu woote woo cër Yàlla wax ne lii ci ku mu nekk Yàlla piir nga. Bu doon sëñ ba am na ko, sëñ ba Yàlla piir la, nañ ko jaam, ku ko jaam boo dee mu dugal àjjana. Waaye nag sëñ ba amu ko, ba li muy wax dafa wedd, li muy wax dafa weddi Alxuraan, weddi sunna. Woote woo peeg kumpa, woote woo xam la nekk ca jamono yépp ci même instant bi, loolu suñu borom rek moo ko xam. Ma taskuru min waraqatin illa ya'lamuha, waaw, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, loolu suñu borom moo ko jago. Yonentu musu ko jagoo. Yonentu yonentu Yàlla Muhammad yónni na Usmaan sulhul Hudaybiya na dem wax ak yéefari, dafa ñëw pour umra, xabaar dikkee ko ne ko Usmaan daa faatu. Yonent bi gëm xabaar bi, jaayante ak saxaaba yi ba Yàlla nañu jaayante woon ñu ci jaayante boobu yëpp àddina lañ jëm. Buñ jógee na dañuy xeex ak yéefari, gis Usmaan dikk. Kon yonent bi xamul mbirum taalibeem yëpp, rawatina taalibeem bu gën a mag muy Usmaan. Xabaar dikk ne Usmaan daa faatu, mu gëm ko, jóg di dox dajeek Usmaan di ñëw, moo xam ne xabaar bi wérul. Kon yonent bi mbirum taalibeem yëpp xamu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taalibeem bu mag, soxnaam bu mag, suñu yaay Aysa, tuumaal nañ ko dafa njaaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama toog sa kër ba mbir bi leer. Mu toog këram metti lool, lu tolloog weer wala lu ko raw wala lu ko ba aaya ñëw ne set na. Yonent bi doo ko wax ne, doo ko bégal ne Alxuraan nee na ñu la doon tuumaal wax ñu dëgg.
Kon yonent bi xamul mbirum soxnaam sax xamu ko. Bu doon xam na kumpa, xam na mbirum soxnaam lu day da xam naa kumpa, sama taal bi xam naa seen mbir. Kon koo tumaal waxul dëgg, man ma xam lépp la ngeen fanaanoo bi xam naa ko. Waaye dafa toog ba alxuraan ñëw ne kii ku set la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama ñaari taalibe bu ñu xulloowee jotee am ñëw ma leen di àtte, dama leen di déglu, ku nekk sab lay sab wax, ka waxam gën a dëppook dëgg moom laay wax ne moo nekk ci dëgg. Waaye mu ne ku ma jox dëgg ndax sa neex làmmiñ ak sa mën a lay te yeewoo ko, ëllëg yow man xiyaama da nga koy fay, ëllëg loolu sawara la la jëmee. Kon yonent bi ñaari taalibam bu ñu xulloo jotee xamul kan moo tooñ ak kan moo tooñu, te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kii nag di woote woo taalibam yëpp xam na seen lépp, xam na seen guddi, xam na seen bëccëg, xam na seen lekk, xam na seen naan, xam na seen alal, xam na seen bëgg-bëgg, xam na seen bañ, xam na lu nekk seen xole, xam na seen lépp. Loolu mooy nañ ko jaamu. Loolu mooy ñun ñi ay yàlla lañu, ñun ak yàlla ñoo tolloo dara ya. Kon nag yoon li mooy yoonu xaqiiqa, yoon buy woote woo ci bokkaale, woo yoon buy woote woo ñàkkee war ma yàlla la yàlla doon jagoo nga ne yéen am ngeen ko. Yoon buy yëkkati mbindeef di ko jox cëru yàlla, di woote woo ñi peeg nañ kumpa, xam nañ kumpa, woote woo ku la gis dugg àjjana, woote woo sa taal bi dañuy dugg àjjana te kenn du leen àtte. Lii mooy yoonu xaqiiqa. Kon lii du ihsaan, lii nekkul mooy rafetal, ne lii nekkul ne tasawuf lu mooy fóot xol, déedéet. Tasawuf mooy tilimal xol bi ak bokkaale ak réer ak bidaa ak ñàkkee war ma yàlla ak yàllal mbindeef, xotti war mooy sharia. Lii mooy yoonu xaqiiqa, lii mooy yoonu tasawuf. Na ko jullit yi yoonu xaqiiqa yépp nag la A ba Z, na ko jullit yi tuub topp yoonu mag ñi saxaaba yi, yoonu alxuraan ak sunna, yoonu leer, yoonu xam-xam, yoonu firnde. Luy firnde ga yàlla nee na, yonent bi nee na. Luy firnde ga yonent bi def na ko ci place sangam. Luy firnde ga Abubakar, Umar, Usmaan def nañ ko, muy diina bu leer, am source yu leer. Waaye yoon luy firnde gi secret la, mbóot la, tolluwaay la, non yooyu nag ci suuf la, yooyu foog nga àgg doo ko xam, yooyu loolu baatin la, loolu kenn du ko génnee ci mbedd bi, yooyu foog ci suuf lañ koy joxe. Waaw, lu baax lu ñuy joxe suuf, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woo yéefar ci islam, woo ay yéefar wax leen lépp, woo leen ci julli, ci koor, ci azaka, wax leen yëpp ba mu leer, te ñooñu ay yéefar lañu. Waxul mosuñu benn yéefar bu su ko laaj mu ne ko loolu secret la, déedéet. Kon nu yéefar di tuube bu nekkee secret? Kon yàlla na yàlla nit xolu jullit bañ topp yoonu saxaaba yi, tuub yoonu tilim yooyu, muy yoon ñu sos ginnaaw saxaaba yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, seen góor gi day wax ci téereem boobu ar-Rimaax, mu ne am na si ñoom ponkal yi, ñoom xam ne ñoom ñoo ay ponkal yi, borom daraja yi, ñoom awliyaa yi, ñoo xam ne buñ la xoolee bëtu yërmande ak cofeel texe nga ba faw te doo sànkoti. Kon buñ la mu ne ñoom suufi yi am nañu ay awliyaa xam ne buñ la xoolee xoolu cofeel, benn xool bu aju ci cofeel, cofeel la ko waral ak mbëggeel, da ngay texe ba faw dem àjjana mucc ci safar. Ah, loolu la jànguñ ko ci ihsaan, loolu yaakaar naa dugul ci ihsaan, dugul ci axlaaq. Kon lii lu leer naññ la. Ba tey góor gi mi ngi wax ci téere Rimaax, mu ne ñoom awliyaa yi, ñoom punkal ñi nga xam ne ñoom seen daraja foo ko lonku, foo ko wekk wees na fa. Mu ne am na moom ci awliyaa yi ñoo xam ne bu ñu rombee ci mbooloo ñoo xam ne ay kàccoor lañu, ay moy yàlla lañu, bu ñu leen rombee daal leen nuyu, ñooñu mucc nañ ci mbugal yàlla, ñooñu mucc nañ ci safar. Waaw, awliyaa ñoom am nañ daraja, foor nañ foor boo xam ne bu ñu rombee ab mbooloo kàccoor ñu nuyu leen rek, ñooñu yàlla du leen mbugal, kon ñooñu àjjana lañ jëm. Ba tey góor gi mi ngi wax awliyaa yi nga xam ne ñoom seen daraja nag dafa kawe lool, daa foo ko wekk weesu na fa. Am na ñoo xam ne ñoom buñ la xoolee ci awliyaa yi nga texe, boo leen xoolee texe, buñ la xoolee nga texe, boo leen xoolee nga texe. Kon ñoom daan daal ñooñu daal comme ku dëkk ak ñoom rek texe nga. Ba tey góor gi ngi nettal rek ñoom bu ñuy nettal yu awliyaa, xam nga ñoom nag fu ñu àgg nag ñoom kenn àggu fa, la ñuy gis kenn du ko gis, la ñuy yëg kenn du ko yëg. Nee naa am ñoo xam ne bu ñu seedee la ne ñoom gis nga leen, jeex na, texe nga. Ku ñu seedeel na yow gis nga leen, da ngay texe.
Te ku texe nag mu def naa àjjana nga jëm, te sawar moom doo fa jaar. Waaw, yaakaar naa góor ji wax loolu ci téere bi ñuy wax Ar-Rimah. Boo doon jël suufiya dëggantaan Sénégal, suufiya yi ci gën a mag, boo doon compter juróomi suufiya yi gën a mag ci Sénégal, da nga ko ci boole. Waaw, pour nga dogu ne kenn ci suufiya Sénégal sax moo ko mag ci suufiya, moo ko ëpp dara ci suufiya, dana jafe lool. Kooku yaakaar naa kenn gënu ko xam suufiya. Kon lii mooy suufiya, du ay axlaax ak ixsaan, waaye lii la, lu leer naññ la. Waaw, ba tey góor yi mu ñuy nettali ne awliya suufiya seen daraja, te daraja yi ma tudd yonent, benn yonent amu ko de, amul benn yonent boo xam ne dañ ne ko julli ci ginnaaw, ci ginnaawam texe nga. Yonent bi naafeq ñu ngi doon julli ci ginnaawam te texewuñu. Amul benn yonent bu ñu wax ne ku ko gis da ngay texe. Yonent bi Abu Jahlin gis na ko, Abu Lahab gis na ko te texewuñu. Yonent Yàlla Ibrahim papaam gis na ko te texewul. Yonent Yàlla Nuux doomam ak soxnaam nga xam ne ñoo dëkk, ñu koy gis guddeeg bëccëg suba ngoon, texewuñu. Awliyaa yi nag ñoom àgg nañ foo xam ne ku leen gis da ngay texe. Ba tey ñee nañ ñoom awliyaa yi am na si ñoom ñoo xam ne ku julli seen ginnaaw texe, ku julli seen ginnaaw texe. Ba tey góor ñi mu ngi ñuy leeral awliyaa tasawuf. Xam nga ñoom seeni awliyaa yi macha Allah, daraja bu ñu am dafa fo kawe lool. Daraja yi ma tudd benn yonent amu ko, benn yonent amu ko, benn saxaaba amu ko. Mam naa daraja moom kawe na lool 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 lool. Ñu ne bokk na ci seen daraja yi, mu ne am na ci awliyaa ñoo xam ne ku lekk seen, bu ñu lekkee sa ñam nga texe. Am na ñoo xam ne awliyaa yi ci punkal yi, boo leen invité sa kër ñu lekk sa ñam rek texe nga. Kon xam naa moo tax nag suñu dëkk bi nit ñi xër lool, ah, seen awliyaa yi di ñëw seen kër di fa dal. Waaye tamit awliyaa yi tamit xaw nañu am ful la. Xam naa boo poos bi diisul lool, nga am ganaar yu baax, am jus yu baax, am lal gu nooy, duñ fa ñëw de. Texe gi yombaluñ ko de, faaw, waaw, faaw poos bi diis lool pour ñu ñëw seet si la. Waaw, kon ba tey awliyaa yi comme ñoom dañoo àgg foo xam ne yonantu àgg fa, saxaaba yi àgguñu fa, borom xam-xam yi àgguñu fa, ñoom ñoo fa àgg. Te loolu moom ñun mënuñu fa àgg. Kon ñoom ñoo ñuy wax la ñu gis foofu ak la ñu xam. Kenn si ñoom seen benn waay mi ngi wax ne buggul woon xotti ormaay sharia, te xotti na worma sharia. Moom waxam bii rek dafa fees dell ak tanaaqudaat, day wax weddi sa bopp. Mu ne bu bëggul woon xotti worma sharia, dana dugg ci jigéen yuy jaay seen bopp, jigéen yu bon yi, kàccoor yi. Bu ko defee bëtam tegu ci jigéen yi, ñu daal di texe, wala jigéen kàccoor yi jaay ko ñuy jaay seen bopp, seen bët tegu ci moom, ñu daal di texe. Ndax Yàlla moo ko dig lool, Yàlla moo ko dig na moom ku mu gis da ngay texe, ku ko gis da ngay texe. Waaw, ñoo ko nekk ci seen téere googu. Ah, ñun de ku yoote woo suufee nga gis la ñu yaxal, lañ doon xaar ci yow mooy nga ñëw weddi ko, nga ñëw weddil ñu loolu, ne loolu du waxu suufiya, wala nga ñëw layal ko. Waaye bu dee yow li ngay def mooy da nga koy iqraar, kooku wax ak yow moom perte temps la. Boo jógee nag naan da ngay dal ci Muawiya ak da ngay nangam nangam, xam nga ne wax yi lii ku wax lii lu doy war la. Ku wax lii nag yow nga koy défendre, boo jógee nag fekk saxaaba bu baax, nekk xalifa jullit yi, nekk ku doon bind waxyu, ngay jéem a dal ci kawam, loolu day wane ne réer moom foofu la yem. Nasalullah al afiyata wassalaam. Alhamdulilah. Ah, yaakaar naa ixsaan bu ñu xamoon ci sharia, ah, ak lii moom yaakaar naa wuute la. Ixsaan ak ilmul axlaaq, ah, ak lii yaakaar naa wuute la. Lii day ilmul aqaid la, pas-pas yu gën a màgg, wàllu ku la gis dugg àjjana, ku la ñàkk gis dugg àjjana, Yàlla dig na ma nangam. Ah, kooku yaakaar naa duggul ci buntu axlaaq de. Te yaakaar naa nag ñii duñu ndaw, du nekkuñu ñu ndaw ci tasawuf. Ñii duñu ñoo xam ne ay, waaw, yaakaar naa mbir bi daal war nañ ko xoolaat, mais jàpp naa daal ay axlaax ak yooyu moom daal, ixsaan yooyu daal lañ ko tegee na rek, ñëw ci pas-pas yi ak jaamu Yàlla ya suuf ya sos, ñu jéem ko gëstu ci xam-xam, teg ko ci taabal bi, xool fan la tegu. Loolu la yaakaar naa moo ëpp solo di làkkatu ci buntu axlaax ak ixsaan. Jërëjëf.